Mille ne ko ñawal boo ko mënee, boo ko amul la sa ñaq tollool nga di ko ko jox, yëkkati xaalis jox ko ko, jëndal ko yàpp ci dibiteri bi ñu saafal ko ko ba mu baax te du guddi, nga ñëw jox ko ko bëccëg, mbaa nga reyal ko xar, mbaa nga yóbbu ko Makka. Ni sa doole toll, ni sa doole toll ngay bégalee noonu sa yaay, ni sa doole toll. Mais amul kuy seddal sa xolu yaay ba pare te doo doon birig wow koŋ ngay def. Loo dugg bañ ne tey nga am mandat d'arrêt, ñu ne liberté provisoire. Ñaanu way jur du ay caaxaan. La ilaha illallah. Way jur bu xolam sedd ci yow. Mais imagineel ki dajale ñaari bénéfice yi, mooy sa baay gërëm la, sa yaay gërëm la, te ñaar ñi dong ñoo war a kontaan ci yow. Keneen ku dul ñoom bu kontaanee ci yow dalaa neex. Est-ce que xam nga ni mën ngaa am sa sëriñ sax du kontaan ci yow nga dee dem àjjana? Billahi wal kitaabi. Parce que sa sëriñ gërëm la nga dem aljanna ñëwul ci alquran, ñëwul ci hadis. Sa sëriñ gërëm la nga dem aljanna ñëwul ci alquran, ñëwul ci hadis, ñëwul ci sharia. Mais sa yaay gërëm la, sa baay gërëm la, sa aljana neex, sa àddina neex, yonent bee ko wax. Wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaanan. Yàlla nee na maa la sant julleeg woor ak jaamu yàlla, mais boo paree nag bul jubali ci kenn, demal toppatoo sa yaay ak sa baay. Yonent bi tëll moom ni ridallahi fi ridal walidayni. Gis naa ni daal yàlla ndekete pour mu gërëm nit day déglu lan la papaam ak yaayam wax ci moom. Ku sa yaay jéppi gërëmu la, sa baay gërëmu la, yàlla dañ na ci yow, yonent bi dañ na ci yow. Ku sa yaay gërëm, sa baay gërëm la, yàlla gërëm la, yonent bi gërëm la, te boo deewee dem aljana. Yàlla nañu yàlla may dégg gu ànd ak topp ba beneen alxamis incha allahu taala. Ñu gërëm soppe yi, gërëm am di jàmm yépp ni ñu koy defee alxamis bu jot. Ñaanal soxna Ayda Diallo bu baax moom itam ci teraanga yi nga xam ni mi ngi koy defal daara Madinatu Rasul alxamis bu jot. Yal na yàlla fayal ñu ko ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, xam ngeen ni nag bis bi nga xam ni mooy bisu daara ji ñu koy def at mu jot, ren ji nekk troisième édition ca Kébémer lañ koy defee incha allahu taala, muy journée alquran boo xam ni man maa ko organiser ànd kook waa daara ji yépp. Bis boobu nag mbokk yi le 2 août lay doon 2025, le 2 août incha allahu taala mooy bisu alquran bi ñuy organiser ca Kébémer. Ñi ngi koy yëgal soppe yeeg am di jàmm yeeg ñépp incha allahu taala. Xam naa ci sunu yeneen émission daañu ko gën a yaatal. Yal na yàlla defal ñépp tawfiix. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.